Tàmbali ci li ngeen jóge foofu, damay faral di wax ne tey jii suñu réew yi dafa ma ne France moo ñu moom. Waaw, dafa ma ne France aussi moo ñu imposer ni réew mi doxee.
Mais Mass, mais lu ko loolu mooy li am.
Ah waaw, parce que aussi man damay wax, damay faral di wax ban ma lancé benn message: est-ce que tubaab yi ñoom ñoo ñu moom tey jii ba dañu imposer du n'importe quoi si suñu loi yi ñuy voté, ci suñu dundin, mais ci charte yoo xamante ne signé nañ kook ñoom, mooy ay convention yoo xamante ne tey jii même boo xoolee 11 pactes coloniaux yi, France maanaam moo teg loxo ci Afrique, teg loxo ci lépp loo xamante ne mooy meññeenteefu Afrique di jóge ci suuf Afrique, mais aussi ba suñu culture, suñu religion sax duñ ko pratiquer noonu. Est-ce que am nañu sañ-sañ dem France naa leen yéen kat ñaari jabar foog ngeen valider ñaari jabar? Mais ñoom ñooy ñan dañu imposer mbirum góor jigéen.
Ñun génn.
Leen fa yóbbu woon.
Jërëjëf Cheikh Mass. D'abord may ma bala ma dugg ci loolu, ma naqarlu d'abord man la ma fa fekk tey jii vraiment. Ndax ñun démb lañu annoncé nii danañu déposer benn bataaxal ambassadeur ambassade bu France pour wax leen ni suñu gis-gis ci mbir mi. Bi ñu demee, ñoo ngi fa fekk benn dispositif policier boo xam ni vraiment dafa jéggi dayoo. Da nga naan ñii xanaa dañoo bëgg a dem guerre.
Ah bon?
Ci déposer une lettre rek. Donc man dama am tey sentiment boo xam ne sentiment vraiment lu ma naqari ak am métit ci ni wax dëgg Yàlla, naka jekk ko may dégg mas nga, naka jekk ngay dégg ma ni doxandéem laa ci réew mi. Waaye tey amaat naa ci firnde bu leer ni man Sénégal gi doxandéem laa fi. Doxandéem laa fi.
Sénégal gi doxandéem nga ci.
Doxandéem laa fi, maanaam France ak français yi ñoo ma ëpp sañ-sañ ci sama réew mi.
Lu tax nga wax kàddu googu?
Mais déposer un courrier, mais kooku ku ne sañ nga ko, c'est-à-dire xëy na xanaa bala ñoo jël dispositif benn bi, daa fekk nit ñi ni dañuy dajaloo fii wala dañuy Mais dañuy déposer juste kii man seul.
Mu am trouble à l'ordre public wala leneen.
Bi ma ñëwee tey, le commandant ni ma donc kenn rek mooy dem. Dama ne ko y a pas de souci, ñun ci jàmm la ñuy dox, li ñuy def it ci xam-xam lañ koy teg. On n'a pas de souci là. Man seul, ma ne ko amul benn problème.
Te bi ngeen demee
Te loolu déjà sax amuñu ci droit. Mais ñu ne ma yow donc, man leen amul benn problème. Alors man ma jël courrier bi ñëw, vigile bi ni ma bon, dama jot ay
instruction.
Ay instruction que fii doo fi dugg. Ma ne ko ah bon, pour lan?
C'est grave.
Non, da nga may jox courrier bi ak sa carte d'identité. Ma ne ko mais ma jox sama carte d'identité pour lan? Lan ngay defi sama carte d'identité man su ma la ko joxee? Mun ma non, man jullit laa. Ma ne ko sëñ bi, dugguñu ci ay jullit nga ak jullit doo jullit de. Dama la man du ma la jox sama carte d'identité la. Courrier bi nag, vous assumez, da ngeen koy jël wala danaa ko déposer wala du ma ko déposer. Mun ma kon may ma daal di woowaat son supérieur, wax ak moom, waa ji wax ak moom, après le gendarme wàcc quoi, ñëw ni ma bon, c'était un Français, le responsable en fait de la sécurité. Mu ni ma donc moom mooy jël courrier bi, mais ñoom naka jekk affaire bi noonu lay demee, ambassade bu France du ñu may kenn dugg fa ci yu mel nii quoi. Alors ma gis ñàkk a nawloo gën ñu ñàkk a nawloo.
Absolument.
Maanaam considéré ñu, comme disait en fait, si je ne me trompe pas en fait Voltaire, des sous-hommes, c'est-à-dire ay nit ñoo xam ne ñu tekkiwul dara.
Ñu tekkiwul dara suñu En plus suñu biir réew.
Ay nit ñu doyee di ñoo Mais loolu laa la wax, c'est-à-dire c'est frustrant. C'est-à-dire tey dem naa dema dem ba sama xel sax dem ci ni ma, c'est-à-dire lii maanaam jar na révolte. C'est-à-dire c'est révoltant quoi. Maanaam ma ni non, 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 mais lii quand même il faudrait que ma bësante ak sama xol, mais lii maanaam lu doy waar la.
C'est grave.
Imaginez tey des Français yoo xam ne amoon nañu leen naqari fii Sénégal. Ñu dem foofu ci ambassade bu Sénégal bi nekk France di ko fa ñaxtu. Mais da nga gis les autorités françaises jël mesures yi nii, maanaam di leen
Non, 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 jamais. En plus doguma la, mais ambassadeur bi moo waroon génn recevoir leen.
Absolument.
Parce que aussi gis nga, foog ñu wax ko sëñ Babacar, ñun dafa mel ne ñun France moo ñu moom et puis moo ñu noot. Yéen en tant que Ànd Sàmm Jikko Yi, ñëpp xam ne combat bi ngeen di mëne, mais ngeen dem war a déposer mémorandum, mais ambassadeur France par respect moo war a génn recevoir leen.
Mais loolu nag su ko deful it, gis nga sëñ Mass, bu mu la naqari, maa ngi ñëw sa question bi de. Mais loolu ñun bettuñu, parce que kilifa réew gi ci boppam moo njëkk a ñàkk respecté askan wi. Muy Macky Sall. Personnalisé wu ma débat bi de. Mais Macky Sall moo njëkk a ñàkk a respecté askan wi.
Président Macky.
Ambassadeur bu France bu defee nii tamit, loolu waruñu metti ñun. Askanu Sénégal dañuy 17 millions lañu environ. Askanu Sénégal nan la composé? Dafa am benn pàcc boo xam ne ñoo ngi ci bois sacré bi. Le roi d'Oussouye muy seen kilifa. Am na benn pàcc boo xam ne ñoo ngi ci jàngu bi.
Monseigneur moom mooy seen kilifa.
Absolument.
Am na ci benn pàcc boo xam ne si xalif généraux yi ak association amir association islamique ñooy seen i kilifa. Lii mooy le Sénégal. Fi mu ne bàyyiwuma benn kenn, ñëpp dugg nañ ci biir. Te ñii ma la wax ñëpp, ñoom ñoo àndandoo ni mbir mi ñun bëgguñu ko, naqari nañu, ñoo ngi koy naqarlu, li ñu gëm àndu ci, mais suñu aada sax àndu ci. Kon dañoo bëgg ñu defal ñu ab loi, te peuple bi moo souverain. Loi bu koy def, président sant wa député yi ñu leen jalgati leen yoon, bloqué loi bi, parce que ñii seen kilifa diine seen signature tekkiwul dara.
Ah bon?
Moom su bien, ah bien sûr, la na la def. Fii gis nga fi benn député bu ñemee jël responsabilité def loo xam ne président.
Ah, mais li ma jaaxal ci loolu, ci question boobu, président de la République recevoir na ay imam au niveau du palais de la République.
Bien sûr.
Mu ne leen tant que maa ngi fi, maanaam kenn du ko dépénaliser, kenn du ko voilà, kenn du ko dépénaliser.
Waaw, loolu dafay duggaat ci li ma lay wax.
Voilà.
Doyadal gi mu doyadal kilifa diine yeeg askan wi rek. Tant que maa ngi fi mooy waxi lan réew mi. Bu dee loolu la, nañu dindi, dissoudre en fait constitution bi, dissoudre loi yi, maanaam def ko muy monarchie. Léegi ñu ne ko Macky Sall sa kàddu moom moo yor réew mi, mais réew mi république.
Absolument.
Yoon moo fi dox. Kon yoon la ñu wax, mais waxuñu ko kàddoom, laajuñu ko. N'est-ce pas? Moom bi mu bëggee tey jii ñu dugal ay loi, par exemple la loi sur le terrorisme rek, xam nga c'est une loi de 2007. Abdoulaye Wade moom moo ko defoon, mais laalaat na ko fi deux fois. Loi bu existe la 2007, c'est très récent. Dugal indiwaat na ko 2016, indiwaat na ko 2021, gën koo corser la loi la. Pourtant néewuñu loi bi amoon na rek kon kenn du ko laal, parce que mi ngi aj yëf yi ci moom moo ko bëgg rek. Ñi des ñëpp ay citoyens ordinaires lañu, xalif généraux yi, amir association tamit ak askan wi ñu doyadi lañu, ñoo xam ne si seen gis-gis ak seen bëgg-bëgg dañ koy fouler au pied.
Absolument.
Kon su defee loolu, ambassade bu France, ambassadeur bi doxalee nii aussi, mais ñun waruñoo naqari.
Absolument.
Parce que le premier des Sénégalais kenn jox suñu kaddu moo ñu njëkk a doyadal.
Parce que doguma la foofu, parce que dama jàpp ne tey jii un président de la République, comme ni nga ko waxee, président Macky Sall, bu respecté kilifa diine yi, kilifa diine yi ne ngóor jigéen bëgguñ ko ci réew mi, mais pétition bi ngeen wax mu ñu signé ko, xalif yëpp d'accord ci. Sëñ Mbaye Sy Mansour moom il a été toujours constant.
Mais vraiment.
Saa yu génnee wax ko mu leer.
Gàmmu 2019. Cérémonie officielle la toog noo interpeller l'État officiellement, directement, ni leen wax leen ci mbir mi. Lan moo tax boobu ak léegi joxuñu suite loolu? Kàddoom googu pour lan ñu bëgg koo woyofal? Publiquement laa la wax, te boobu kenn mënta wax ni Ànd Sàmm Jikko Yi moo dem influencé ko. Am déet? 2019, ñun 2020, fin 2020 lañ tàmbali yëkkati initiative bi, maanaam def tournée bi. Moom 2019 wax na ci, yàgg na ci wax, yàgg na ci waxaat. Gis nga sëñ Mass, li ñu war a xam te war a ko xam mooy gis nga ñii ñu fi nekk nii faale wuñu suñu kilifa diine yi, respecté wuñu leen. D'ailleurs le 25 février bi ñu génn nii, mais bind nañ bataaxal président de la République, xamal ko ni ko jox ko signature bu sëñ Mountakha, bu sëñ Babacar Sy Mansour, bu sëñ Mouhamadou Mahi Niass, bu sëñ Ahmed Tidiane Niass, Thiénaba, Ndiassane, la xal signature yëpp lañ dajale, une soixantaine de signatures. Amir association islamique yi, nit ñi nga xam ne yëpp ay kilifa lañ ci biir réew mi. Jox ko ko ni ko ñii ci seen tur, gis nga liñ signé li mu doon, man ngaa jàng liir ko. Ñoom nee nañ bëgguñu mbir mi law ci biir réew mi. Kon ñoom ci seen tur ñoo ngi sàkku nga dakkal agenda bi. Président tontu wuñu sax fi mu nekk nii.
C'est pas possible.
Tontu courrier boobu képp defu ko Ànd Sàmm Jikko Yi.
Waaw, mais
léegi loolu mépris boobu, c'est-à-dire amul nuñ ko war a jàngate waat. Gis nga muus, da nga naan lii muus la, bu dee mbaam nga ni lii mbaam la. Maanaam moom ci boppam, maanaam amul kilifa diine gum fi teg fenn, amul ci réew mi. C'est ça la réalité.
Doy na waar, doy na waar.
Loolu mooy li am. Xam nga
Mais li nga wax garaaw na de, parce que bu dee président de la République Mais lu mu soxla dem sukk ci xalif généraux yi.
Nañ ma wax kan la fi jox cër? Wax ma kan la fi jox Wax ma kan la fi jox cër rek.
ba pare nga ne faalewul xalif généraux yi.
Amul. Kan la fi jox cër? Amul laa la wax, amul. Maslaa bee fi nekk nii rek, amul. Kan la fi jox cër? Bi muy soog a toog la wax ni ay citoyen ordinaire.
Ordinaire lañu, absolument.
Citoyen ordinaire lan nga koy opposé?
Te boo jaaxlee daw fa.
Citoyen ordinaire lan nga koy opposé? Mooy dafay wax ni kilifa diine yi fi nekk nii maanaam tekkiwuñu dara, maanaam loolu la jàpp, loolu la gëm. Lii may wax nii moom xam na ko, man xam naa ko.
Ouais,
Alors citoyen ordinaire lañu, la preuve tey jii bi jëf accès. Xam nga signature askan. Yow ñu ne le peuple est souverain. Peuple boobu majoritairement, nee naa la plus de 99% des Sénégalais yépp ci kilifteef lañ tënku. Kilifa yooyu ñu ne ñun mbir sangam bëgguñu ko.
Nga jaay doole, jalgati yoon, sànni ko fële ba noppi bëgg a wane ni fonk naa leen. Fonk bi fan nga leen fa?
Doy na waar.
Mais quoi, soyons sérieux.
Doy na waar, parce que Parce que boo respecté kilifa diine yi, Mais li ñu bëgg nga nekk ci.
Ana fonk ba? Quand même. C'était un minimum.
Ah, mais man waxuma kilifa.
Est-ce que lii mënul woon nekk? C'est-à-dire moom bi mu jotee proposition de loi bi, xam nañu séparation de pouvoir la ñuy wax théoriquement, mais amul Sénégal, amu fi. Ay député Macky Sall ñoo fa nekk. Justice bi sax bu ko neexee mu ni maa jël sama conco teg ci ay. Kon séparation de pouvoir bi, ce n'est que théorie.
Teg ci ay